Test micro. Ah, allo, mën naa bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Waaw, mu nekkoon arrivée Mame Bamba bi.
Lépp rek ngir bëgg a barkeelu ci sëriñ bi. Nit ñaa ngi buuxante di rajo ngir bëgg a barkeelu ci sëriñ bi. Macha Allah, sëriñ Ishaqa Ñang ngi dugg si. Sëriñ Ishaqa Ñang moo ngi dugg si, teewal fi sëriñ Baye Bakary Ñang, di ko ñaanal Yàlla sunu borom may ko wér lool ak fanu gudd lool. Ndeysaan, tey xol sedd na, tey xol sedd na. Ku gis lii xam ni Thiénaba rek, Thiénaba dëkku leer la. Lii takkusaani Maam Bamba fii rek la am Thiénaba, takkusaani Maam Bamba ji fii rek la am Thiénaba. Macha Allah, kontaan nañ. Sëriñ Ishaqa ngi ñëw, sëriñ Ishaqa ngi ñëw.
Comme ni leen ko waxee woon rek, sëñ Ahmad moo doon wax noonu. Ahmadaan nekk kilifa gu mag foofu ci Ngomeen. Kon ngeen gis sëñ Issa Niang noonu. Ndeysaan, bu yàggu rek la ñuy jooy suñu kilifa ga, su sëriñ Ousseynou Niang. Daaw nii rek ñu ngi ko doon defal ay ñaan, mu xawoon a yaram bi xawoon a sutante. Waaw, te Yàlla def na tey mu jóge fi. Ñu gis sëriñ Bamba Niang. Sëñ Bamba Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ziar nañ la.
Waaw, moment bi ñu toll nii, lan nga yëg?
Waaw, xanaa mbégte rek. Waaw, ak kontaante goo xamante ni xamuñu fu mu yem. Waaw, ndax mag ña la ñuy fàttali. Waaw, kóllëre moom nii la, lii lay doon, ndax mag ñi nii lañ daan ñëwee. Te lii day war ni dëgg la, ndax Maam Bamba moo ko daan def. Ba fi Maam Bamba jógee yàgg na, ba fi ne nii loolu mooy dund. Kon loolu moo lay xamal ni mag ñi liñ nekkoon dëgg la. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Waaw, gëmuñu lul Seexu Thiénaba nag.
Waa ngeen gis Bamba. Ndeysaan, tey moom mooy accueillir ki nga xam ne moom moo di kilifa gi, di ko dalal jàmm fii nii ci kër Baye Mamadou Marème Niang. Moom mooy xalifa Mame Mor Niang. Ndeysaan, gis ngeen lii ni mu rafetee. Wàcc na, ndeysaan.
Magam yabal. Ma ne ko moom la magam yabal. Moo ko teewee woon daaw itam ànd ak ay rakkam. Moo ko teewee woon daaw ànd ak njaboot gi ñëpp. Ndax xamante ne bi lii dafa doon loo xamante ni bi gëm naa ni ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci mbooloo mi ñëpp, lii dafa leen mag. Ba moom mi nga xamante ni bi moo jiite délégation bi, yaakaar naa ni jotaay bi moom moo ko mag, ndax doon na loo xamante ni bi yàgg na, démb la woon du tey. Ngeen ànd ko ak presse yi nga xamante ni bi mooy presse nationale yi, presse locale bi, lu si mel ne Sams TV, Thiénaba TV, Thiénaba 24, waaye itam Daoud TV, Gindiko FM, ñoom ñëpp lépp ngir mën a taaral gàmm gi nga xamante ni mi ngi noonu. Di nuyu xali magam, xaritam, soppeem mi nga xamante ne bi mooy représentant wu Baye Bakary Niang fii si Thiénaba, doon koo xamante ne bi ku mat a bàyyi xel la, doon koo xamante ne bi liggéey ba nga xamante ni moom la leen seen maam bàyyee woon, wala liggéey ba nga xamante ni moom la leen seen bàyyi bàyyee woon. Yaakaar naa ni olof li muy wax naa ku yokk ku rek yaa wàññi, yokk nañ bu baax a baax a baax sama waaj. Bu ko defee rek, yow itam nga indi ñu si say impression moment bi, lan ngay yëg en tant que koo xamante ne bi reporter nga ci bés bi tey, waaye tamit doomu Thiénaba nga.
Waaw, dëgg la El Hadj Mar, vraiment li ñu yëg mooy contentement bu baax a baax ba tey mënuñu wax. Moo tax tey ñu jël suñu micro jox la ko. Vraiment tey ñu gis ni tey Baye ba bi mu duggsee, Baye Omar Niang moom moo ko teeru, ki nga xam ni tey moom moo fi toogal moom yaakaar naa ni ginnaaw bu kii moom moo ci weesu. Ngeen gis ko noonu mu ñëw dalal ko, vraiment toog accueillir ko, mais dafa bàyyi doomam ji di Bamba Niang mu dem jëli ko ci oto bi, dem indil ko. Vraiment muy immunité boo xam ni vraiment bu am solo la. Ngeen gis leen ndeysaan niñ teeroo nii, maanaam li nekkoon li nga xam ni moom la suñu mag ña daan def, moom rek lañ indiwaat, amul leen luñ ci changé. Charrette yeeg yooyu yëpp daf daan ñëw, moom lañ indiwaat. Mu loolu muy wane ni mag ñi ñoom loolu rek lañ fi nekkee à chaque fois. Ñoom lépp lu suñu mag ña defoon, loolu lañ ñëw continuer. Ndeysaan, nga gis soxna si, nga gis soxna Ayda Niang, moom tamit bokk na ci jàmbaar yi maam Bamba Niang yi. Lépp lu nga xam ni moom mooy moom dañ koy kii, moom moo nekk noonu solveer yi da ciy yëngatu. Vraiment nii rek lañ ko daan, nii lañ ko daan teeroo. Lépp lu ci yokkuwul rek wàññeeku ko ci ngëm-ngëm beeg daraja yeeg lépp lépp, amul leen lu ci wàññeeku. El Hadj Mar, tey suñu xol moo fees ba mënuñoo wax, moo tax tey ñu yëkkati suñu kàddu, suñu micro sax jox la ko nga reporter ñu. Vraiment loolu lañ ñu woon nañ ko ci sànni rek, xanaa buñ demee ba ci kanam rek bu soobee.
Dañoo bëggoon ki nga xamante ni bi moo di Serigne Madické Niang Benn kàddu gu ndaw, Alaaji Madické, yaa ngi en direct ci Sam TV Thiénaba 24 ak Daaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni li nga xamante ni mooy gàmmu Thiénaba Mawlidu Nabi, mooy guddi gi nga xamante ni waa Kër Ndiaga Sarr, waa njabootu maam Ahmadou Bamba Niang, ñëpp àndandoo nan ñëw. Luñ fiy wut si mooy dundal guddi gi, guddi gi nga xamante ni Mouhamadou Bassari wax na ne laylatul mawlid la si kaana li diini sururun bi yawmihi wasdihaau. Loolu moo leen yëkkati, mooy bis ba nga xamante ni rasulullahi judd na, mbégte la woon ci diine, moo taxoon mu nekk mbégte si njabootu maam Ahmadou Bamba Niang, ba ñoom ñëpp ñu àndandoo rek ñëw fi fekk si la fi Alaaji Maar ngir siyaare Baye Assane Seck. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Baye Bakary Niang daal di yebal rakkam ki nga xamante ni mooy Serigne Isaaxa, mu ñëw fekk si fi Serigne Omar. Yàlla na Yàlla boole leen sàmm te wéral leen, amiin.
Baye Madické, boo ñu doon defal jàngat ci bés bi ni muy demee saa su nekk, ndax at mu Yàlla sàkk dañuy gis que ne dafa yokk yokk boo xam ne bu jéggi dayo la. Buñ comparé daaw ci heure bi bi mbooloo mi di ñëw, yaakaar naa ne takku woon na lool, bañ naan mbooloo mi ren mosu fi am, waaye ren jii nga xamante ne bi ba nii ñuy àddoone nit ñaa ngi si buntu kër gi. Maanaam waajtaay li dañu bëggoon nga ñëwoon ñu si lu ngeen di wàcc ci bés bi rek la, wala weer la, wala at mi yëpp?
Waaw, ci boo gisee gàmmu Thiénaba, Kër Ndiaga Sarr daf see bokk, moo tax dañ koy waaj at bu ànd koog Alxaaji Malick ma xam ne mooy coordonnateur maam Ahmadou Bamba Niang ak njaboot gi set gi yëpp, ki nga xamante ni moo si mag di Serigne Mbaye Soxna Niang, nga xamante ni buñ àndee ak ñoom ñaar rek, suñ àndandoo sunu waajur Serigne Bakary mi xalifa bi, mu fa bàyyi Isaaxa teg ci sunu kanam ak sunu Baye Omar rek. Gàmmu Thiénaba at mu jot suñ defee benn dinañ def ñaar, buñ defee ñaar ñu def 10, ndax loolu nga xamante ni moom la mag ñi kóllërante woon ak sunu maam Ahmadou Ndack Seck, bëgguñoo mu ci mu jëpp sa ba muy réer, moo tax dañuy yokk rek incha allahu rabbuna. Bu déwénee nga gis leneen lu gën a kawe.
Nag yeeg gileem yi Kër Ndiaga Sarr la jógee wala ci foofu ngeen ko jiitalee ba fii wala?
Nag yeeg gileem yi Kër Ndiaga Sarr la jóge, lépp Serigne Bakary Niang moo koy andi, ay taalibeem ñoo koy andil, mu koy andil ab sëriñam maam Seexu Thiénaba Baye Assane Seck. Kër Ndiaga Sarr lañ leen di jiitale, di leen womet, di dàq di ñëw, na ko mag ñi daan defee ba agsi dàngu julligaay, bu ñëwee fop ko jébbal ko Seexu Thiénaba.
Lan fa daan laaj.
Lañ fa daan laaj.
Muy mat.
Muy mat.
Ñu laaj ko.
Ñu laaj ko.
Ba mi ngi ci ndigal ni ko sëñ bi daan def.
Comme ni ko sëriñ bi daan def.
Noonu lañ koy def.
Noonu lañ koy defee.
Li ci des.
Li ci des.
Ngont mi.
Ngont mi.
Sëñ Amara ko moom.
Sëñ Amara ko moom.
Mooy wax ak taalibe yi.
Mooy wax ak taalibe yi.
Waaye li nu ñor.
Waaye li ñu ñor.
Mooy.
Mooy.
Danoo moomul dara.
Dañoo moomul dara.
Lépp.
Lépp.
Sëñ Bakary ko moom.
Sëñ Bakary ko moom.
Waaye ci loxol sëñ Amar la.
Waaye ci loxol sëñ Amar la ne.
Li ñuy wax.
Li ñuy wax.
Sëñ Amara koy wax.
Sëñ Amara koy wax.
Lu ñuy def.
Li ñuy def.
Sëñ Amara koy Ku jébbale sa bopp.
Sëñ Amara koy def. Ku jébbale sa bopp.
Bul soxla dara.
Bul soxla dara sa bopp.
Ñun dañoo jébbale.
Ñun dañoo jébbale suñu bopp.
Di la xamal ni.
Di la xamal ni.
Nun daal.
Nun daal.
Taalibe rek la.
Say taalibe rek la ñuy doon. Jërëjëf ñang.